أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi sëñ Muntaxa Mbakke, mu yàgg fi lool, suñu borom defal ko karaam ak gudd fan. Noonu la ñuy ziyaare sëriñ Abdou Samad Mbakke Sohaybu, di ko ñaanal suñu borom mu may ko fan wu gudd lool Mbakke, ba mboolem naal woo am ci sa liggéey bu maam bi nga matale ko. Taxawaay bi rafet na lool. Noonu la ñuy ziyaareet alalu Cheikh Ibra, di ko ñaanal jàmm, suñu borom mu gën koo saxal ci murit. Di leen safoo bu baax ci teewlu gi ngeen di teewlu As-Samadiyya TV, mooy seen télévision bi nga xam ni ci luy jëmale réew mi kanam ci lay xëy saa su nekk. Ci waxtu wi ñuy wax ak yéen, ngeen di ànd ak seen mbokkum taalibe Soxna Aram ci kàddu gi. Ñu bëgg na dikk ak yéen ci tomb bu jëkk, ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala ci may gim ñu may ñu fekke ko, di ko wax alhamdulillahi rabbil alamin. Muy jotaay boo xam ni dañ koo jagleel soxna yi, ñu dippee ko ëtt soxna yi wala jotaay soxna yi, boo ci wax rek baax na, kilahuma wahid. Tey nag ñu bëgg na dikk ci thème bu am solo, waaye muy thème bu ñuy tàmbalee te it mu doon bu yaatu, macha allah. Ñu koy wax ashaqafat al ajnabiya wa tasiraha fi l mujtama wala fi l marat al muslim. Loolu mooy lan? Jikko yi nga xam ni noo ngi koy jëggaani ci réew yi nasaraan yi, yan jeexintal lay def ci suñu jigéeni jullit yi? Macha allah, muy thème bu am solo boo xam ni ña nga ñu ko joxe woon fële ca Al Azhar li tarbiya wa taalim, bële ca Ngaay Mexe, di ñaanal kilifa ga Serigne Mor Fall Mudir. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan. Muy jikko yi ñu jëggaani, mbokk yi, yan jeexintal lay def ci suñu jigéeni jullit yi? Mu mel ni li ñu jëggaani bari na, mu mel ni li ñu àbb bari na, ndax ñoo ko moom wala ndax yoruñu lu ko gën? Fi ñu tàmbalee, ñu jëggaani solu, maanaam col ko, naka la ñuy solo, lan lañu lislaam wax ci ni ñu war a solo, lan lañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam déey wax ko jigéenu jullit bi naka la war a solo. Ñu bàyyi fi lii dem jëggaani. Naam, mën na nekk ñàkk xam, waaye mën na nekk tayef, waaye day farate ci ki xam, donte benn xaraf la mu xamal ki xamut, ndax laaye ko biir. Bu ñu nee dañu jëggaani solu, fan lañ ko teg? Ndax colk gi ñu jëggaani moom lañu war a solo, wala gi ñu suñu borom tànnal noonu lañu war a solo? Fa tabarakallah, mu mel ni suñu borom bi subhanahu wa taala dafa wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ju leer, ndax yonent bi du waxe bakkanam, wa ma yantixu anil hawa, lépp lu mu wax suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko wax. Suñu borom addu ca téereem bu tedd boobee di alquranul karim, ni ko: yaa ayuha nabiyu xul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ni ko yow yonent bi, bu ñu waxee yaa ci naxu, xëy na boroom xam-xam yi naxu yi daan ñu corriger, mooy xarfu nida. Ni ko yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxal ak sa soxna yi. Mu ni ko ndax foofu lay yem? Ni ko boo paree nga wax ak sa doom ñi. Ba tey du doy. Mu ni ko boo paree nga génn wax ak jigéenu jullit ñi. Lan la ñuy wax? Yudnina alayhinna min jalabibihinna, ne leen nañu muur seen cër yi.
Kon léegi leer na ni muuraay du aaday naar, fardul ayni la, du fardul kifaaya. Fardul kifaaya mooy loo xam ni bu ko mbooloo seqee, bu ko kenn ci ñoom defee, mën na yóbbaale ñenn ñi. Lu mel ni fayub nuyoo ci mbooloo, mu nit romb asalaamaaleykum, bu ci kenn fayee yóbbaale ni ci des. Waaye muuraay day farata ci jigéenu jullit bi, mu muur ay cëram. Lan moo tax mu war koo muur? Suñ boroom ni ko ci leen leen di gën a xàmmee suñ ko defee. Macha Allah. Kon mu mel ni am nañu bitaaxatu duxul, mooy carte d'identité, benn identification. Mooy ndeke bu ñu muuroo dañ ñu séparé ak yeneen jigéen ñi, waaye bu ñu muuruwul duñ ñu xàmmee ak ñoom. Léegi nii ñuy soloo, ndax loolu lañu lislaam wax? Génne suñu aw yaram ci biti, li waroon nëbbu mi ngi feeñ. Ku bëgg a gis-gis, ku bëggut a gis-gis. Te bokk na ci liy kiiraange jigéen mooy bu fexee li ko suñu boroom sant ci mu muur ay cëram, mu jéem ko muur, ndax jigéen léppam awra la, léppam awra la. Te suñ boroom du def ci jigéen ju mureeku ak njaboot gu barkeel, ndax jigéen bu dënnam di feeñ doo jur wàlliyu, jigéen bu sab jumbax di feeñ doo jur wàlliyu. Te bu ñu jëlee référence wala wax joo xam ni Serigne Fallou Mbacké moo ko waxoon, ni wàlliyu Yàlla yaa ngi ci kaw asamaan si, waaye ana ci yan ndey yu baax lañu war a wàcc? Naka la ñuy wàcce ci ndey yi? Jigéen ñi dañoo mureeku ba malaakam yërmande sax miy joxe yiw yi du wàcc ci ñun, ndax malaayika du gis boppu jigéen, malaayika du gis boppu jigéen. Fu jigéen ne te muurul boppam, malaakam yërmande du fa wàcc. Léegi nga xëy ba jant so, amul wenn yiw woo taataane ci malaayka mi nga xam ne suñ borom moo ko yebal ci yow ngir mu indi law yiw. Lan moo ko waral? Sa bopp bi nga muri. Lan moo ko waral? Sa yaram bi nga simmi. Lan moo tax ñu di ko def? Ndax góor Yàlla yi la, wala dañoo doyadi? Te doyadi waruñu, ndax dañ ñu doon doyadal laata lislaam di ñëw, dañ ñu toroxal laata lislaam di ñëw, dañ ñu sàggane laata lislaam di ñëw, tënk ñu ci benn cercle, benn daira, amuñu xaq, amuñu yelleef. Lislaam mi joxe ndam ak i pouvoir dimbali ñu ci ba ñu tinkeeku, waaye ni la defal ma lii, defal ma lan mooy muural ma sa ay cër, nga ni ko déedéet, fii nga ma bëgg a dugal daal bëgguma ko, fee nga ma jële laa bëgg a dellu. Foofu lañu toll. Dem nañ ba ci réseau yi nga xam ni ñun ñëpp ci lañuy daje. Naam, mu am lu baax lool, ndax ñi ciy jëriñu ñi ngi ciy jëriñu, ñi ci dikkab safaan nit Yàlla na leen sa borom wàññi ba ñu xam ne lu baax a ngi fi. Melokaan wi ci jigéen ñi nekkee ci acharnement bi ak wuññi seen awra yi, ayaazu billah, mu mel ni fi ñu lislaam tënk ñun bëgguñu ko. Mooy jeexile yi gi dañoo jàppe woon ay nit yu tekkiwul dara. Tekkee di dara gi bokk na ci dañoo muriloo woon suñu cër yi. Ñàkke jàppe dara gi bokk na ci joxuñu ñu woon suñu xàq ak suñu yelleef. Ñàkke jàppe dara gi, bu ñu amoon boroom kër mu faatu doo ko donn, te jigéen xam na ak donn ci boroom këram. Ñàkk a teg fenn gi demoon na ci booboo amee doom ju jigéen te muy dund, li sa xel mooy gas ko suul, loolu rek nga ciy xalaat. Suñu boroom addu ca alquranul karim: wa isal mawudatun suilat bi ay zanbin xutilat.
Lu tax ngeen jàpp seen doomi jigéen yooyu di leen gas, di leen suul, fekk ñi ngi dund? Ñu dem ba boo yoree jigéen ci sa biir kër, dem ba mu sàppi la, da nga koy yóbbu ca jaba marché ba, ñu soppil la ko. Danga koy dugalante, da ngay joxe jigéen, ñu delloo la jigéen, nga yóbbu sa kër di ko jëfandikoo te doo ko jox ak can, di ko toroxal saa su nekk. Toroxal gi mooy bu gisee xayd nga sànni ko ci àll ba, génne ko kër gi, ndax danga koy seexlu. Ñu ne ci tumuranke googu ci ñetti ngir yoo xam ni ñooñu fa nootoon, ñu gën ci sax siiw nag mooy Hind, jaziratul arab ak Rum. Ñu ne ci torox tànge googu rek, ne ci lu yàgg lool. Léegi ki la fa jëlee mooy lislaam, ni la comme génnee naa la fee ci ñuy dëggate sa xaq ak sa yelleef, ñëwal ma wax la naka la jigéen war a mel. Mooy lii ma wax léegi, mooy laaya bi. Bi ci jëkk mooy muural sa cër yi, ndax nga wane ni génn nga ca toroxtànge gee nga nekkoon, ndax nga wane ni noot gee ñu la doon noot, lislaam génnee na la fa. Ndax lislaam mooy diine jo taqale dëgg ak neen, addiinu lazi yufarriqu bayna al xaq wal batil, mooy diine ji taqale dëgg ak neen. Nga ni ko man daal bëgguma ko, li ma bëgg mooy toroxtaange gee ma nekkoon daal, ca laa bëgg a dellu. Foofu lañ toll, foofee lañ toll. Nekk colk gi ñu jëggaani ci pays yi nga xam ni dafa génn bitim réew wala dafa génn réew mi, ni ñu war a soloo moo ko gën, ni ñu war a soloo moo ko gën, te ñu mën ko royee ci lu bari, lu bari ci ay saalixaat yoo xam ni ñenn ñi ñi ngi ci kippaar ak ñi ngi woon ci kippaar ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy ay soxna yu ko daan jàppale tey jege ko, nekkoon ñu jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñu mën ko royet suñu soxna yi nga xam ni fii la ñu cosaanoo, koo ci tudd ay maamam daa nga xam fa mu dëkk. Kon bu ñu ni azmatul aqlaq, crise de référence, bu ñu ni dañoo war a jëggaani lu ñu sol ndax suñu réew mi ni ñu soloo, ayazu billah, wala yonent bi jàngaluñu ni ñuy soloo, wala Seexul Xadim jàngaluñu ni ñuy soloo, te wax na ni jigéen diineem du mat lu dul dafa muur ay cëram. Yow Zeynab, lan moo tax ñu mureeku? Kon li ñuy samp ab laaj mooy ndax jigéen xam na boppam, ak bu xamee boppam naka la war a mel? Jigéen bu xamee boppam day xam ni bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jógee ca xuntima bés ba Jibril di wàcce waxyu, di ko wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba yonent bi jógee foofa, jigéen ju sell la fa bàyyi, la bàyyi ci këram, waaye itam moom la fa fekk, ngir jigéen xam ni am nab dayo. Bi Jibril wàccee ci yonent bi di ko indil waxyu, di ko iqra, mu ne ko ma ana bi xaari, xaw ma lu may jàng. Ba ca ñetteel bi yoon ba la koy soog a wax iqra bismi rabbika allazi xalaq, jàngal sa turu borom bi nga xam ne moo la bind. Yonent bi mel ni ku tiit ndax lim gis xamu ko, te it raglu na ndax malaayika la gis. Mu jóge foofu daw dem këram, fekk fa jigéen ju ni wax Xadijatu, ca dal ga ak yiw ga ak mbaax ga, ngir wax leen jigéen rek fi mu war a roy ngir baax. Bi mu demee, yonent bi àkk ko naa ko zammilu nii dashiru nii, sàng ma, dama liw di lox. Xadija dalal ko ci ni jigéen ju baax di dalale lépp sangam, kañ ko ci tagg ko ci ay jikko yu baax yu mu jëflanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ni ci di ko ci mbaax rek nga nekk ak man, yow yonent bi, ci sagal ma rek nga nekk ak man, ci dimbali ma rek nga nekk ak man, ci jàppale ma rek nga nekk ak man. Kon doo torox, suñu borom du la toroxal. Waaye yemu ca, dafa sàkki pexe ngir bëgg a xam lan la sangam bi gis, mooy day dindi kaala gi ci boppam. Bu ko dindee, yonent bi arrêté, mu xam ne lii malaayika la, ndax malaayika du gis boppu jigéen, wax na leen ko ci tàmbali bi. Mu jëlee ko foofu, yóbbu ko ci waa ji ñu wax Waraxa Ibnu Nawfal, ni ko kay xoolal ma ko, dafa xëy génn, waaye bi mu delsee dafa soppeeku. Waraxa xool ko, ni ko haza naamusu allazi anzala Allahu ala sayyidina Musa, ni ko lii day naamus mi dikkaleen yonent Yàlla Musa la ngir mu nekk ab yonent. Ndax mënuñu roy ci Xadija ci dal geeg sell geeg yiw gi ak jàppale yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ndax war nañoo jëggaani kon lenn ci biti te diine am ko ba mu doy sëkk, lislaam am ko ba mu mat sëkk ci ay jigéenam, waaye itam Seexul Xaddim am ko ba mu mat sëkk ci ay jigéeni muritam? Kon mbokkum jigéen mi, ñu ngi lay soññ, di soññ suñu bopp ci melokaan wi nga xam ni jigéen war na koo mel, ci naka lay soloo, te du jar sax mu di ko jëggaani ci biti, ndax li ñuy sol dana seer te it dana tumuranke. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni nañ dem ba mu jóg jamono, sama xeet wi dañuy solo ba pare mel ni que dañu rafle. Foofu lañu toll. Da ngay gis jigéen solo ba pare, la muy sol seer lool, waaye yaramu mépp ngi ci biti. Amaana cër ya war na nëbbu, feeñal na ko. Bët bu ci war a tege tege ci, bu ci lu war a tege tege ci. Ndax xam nga loraange yi ci nekk? Ndax xam nga musiba mim la nar a indil ci sa àddina ak ci sa àllaaxira? Ndax xam nga fitna bi ngay yee ci société bi? Ñu mën ci jële benn njàngat ci imam Shafii, di nituk Yàlla ku baax. Dafa mos a gis benn jigéen, xëy na jubluwu ci woon sax xol bi, waaye bëtam dal ca moom, mu mel ni dañu raxas boppam, mënatu la mokkal. Boo léegi li jota na ni ci bopp bi dem, mu dem ci waa ji ñu wax Wakia, mooy professeur am, ñëw gaaral ko jafe-jafe bi mu am, ni ko sakawtu ila Wakia sua xifzi fa arsadani ila tarki lmaasi, allamani bi anna al ilmu nuurun wa nuurullahi la yuta lil aashi. Dem naa ci Wakia, jàmbat ko samay tawat, ni ko mënatuma mokkal. Mu ni ko xam-xam leer la, te leer duñu ko jox am moykat, te salaw moyut. Léegi ñun jigéen ñi, li ñu yóbbee góor Yàlla yi ci jëfandikukaay yi ñuy daje, xaq la woo xam ne dañ ko layoog suñu boroom, ndax wax na la lu leer: muural sa cër yi, nga muri ko bay indi fitna ci société bi, bay indi fitna ci mbedd mi, bay indi fitna ci kër yeeg ci dëkk bi ak ci réew mi. Nga xam ne jafe-jafe yu bari yu ñuy dund bariwaan na ci loo xam ni melokaanu jigéen ñi lañ. Kon yaa xayti, ñu ngi lay dénk, di dénk suñu bopp ci asaqafat al ajnabiya wa ta'shira fi l mujtama wala fi l mar'ati al muslima. Ñu cité ci tey colka, ñu war cee génnewaat ay thèmes yu bari yu ñu jëggaani bari na. Ñu jëleen ci tey colka gi, mooy ordre boo xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ko. Léegi baay bu nekk wala ndey ju ne day sol mbubum yonent bi ci di jàngal doomam yi laaye boobu, ndax al ulamaau warasatul anbiya, xum lil muallim wa fihi tabzila kaada al muallim an yakuna rasula. Boroom xam-xam tuutee tee mu doon yenent. Xam-xam nag tekkiwul ku jàngi téere ba ne ar rek. Nderam mun nga laaye biir nit ci mu jariñu, loolee day dugg ci xam-xam. Kon suñu baay yi nañu wax suñu doom yi ni leen muuraay li obligation la. Suñu yaay yi nañu wax suñu doom yi ni leen Muuraay li yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko suñu borom dey mu wax ñu ko. Dañu muur suñu cër yi, muur suñu jëmm yi, defar suñu xol yi, ba képp ku jaxasoog ñun ngir bëgg njaboot gu barkeel, suñu borom yombalal la ko. Kon ñu ngi leen di tuubal, di tuubal saa borom, di wax ni lépp lu jub ci kàddu yi ñoo xam ne ci màggug borom bi subhanahu wa taala la, lu ci dëngit ñoo xam ne ci kii borom bi kii wax la, xam-xam bu néew bi ak mën a di wax gi. Di ziyaare bu baax ak ñaanal suñu waajur wu góor, suñu borom Yàlla na yësal yërmande ci kawam. Di ñaanal sama waajuru jigéen, suñu borom bàyyi ko fi ba ci kanam, ba ci kanam a kanam a kanam, ba mboolem yéene bu ñu am ci moom suñu borom ñu mottali ko. Di ziyaare bu baax képp ko xam yaa ngi ñu doon teewlu fii ci As-Samadiyya TV, ngeen ci doon ànd ak seen bokkum taalibe Soxna Aram ci kaddu gi. Seen émission Ëttu Soxna yi mooy am alxames yu jot 18h ba 19h. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom mu defal ñu déggu ànd ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.